Dimension bi ñu nekk ñoom nekkuñu fa. Waaye xam nga bu ku ngemee wax ne yuulil muriduna ma yabquuna min karamin wa ma yuridunahu min an'amillah in an'amullah turan wa makarimuhu miftaaha bi yamini fa wallahi. Nee na xéewali Yàlla yeeg ngëneeli Yàlla yépp, caabi ja magasin bañ ko tëj, caabi jaa nga ca loxoom ndeyjooru Sëriñ Tuubaa. Xam nga loolu kon ñooñu ni ñu meloon te liñ koy wax dañ koy wax mu di ko fekkee, di ko dégg, di ko wax. Loolu it mooy dayo bi ko Yàlla jox ci malaaka yi bëgg ko. Parce que am fii ci Buqaatul Baarak, fii ci Njaaréem, muy defarloo mag ñi ab néeg, nattal ko boppam ba noppi, na def na ngeen ma ko defaral te jubale ko xibla. Ba mu ko defee, biñ koy defar ci seenu xel ñu ne nañ ci yokk tuuti. Bañ ko defaree ba noppi rek, ñëw jël caabi jox sëñ bi ne ko liggéey ba noppi na. Mu ne xel mu ne teg leen ko noonu te dem, teg leen doom bi noonu te dem. Mag ñi génn ñëw ci pénc mi toog di waxtaan ne sëñ bi de buñ ko mësaan liggéeyal dañuy sant gërëm lu ñaanal. Tey nag dañ ne ko liggéey ba noppi rek, mu ne teg leen noonu te dem. Fa ñuy waxee loolu rek, ñu gis ngelaw lu rëy lu am doole loo xam ne dafa ñëw daaneel néeg bi, ñii daw laqatu ci biir kër sëñ bi. Ban xëyee suba teel, sëñ Mbacke Diouf ñëw ci sëñ bi. Mu ne ko naka seen liggéey biig ba? Mu ne ko liggéey ba daa am ayib. Mu ne ko lu mu doon? Demal dajale ma fere yi ñu xaar ma. Ñu daje ñoom ñëpp xaar ko ci penc mi, mu bokk téere boobu ñu càpp laaj. Daal ne nit ñi dañ ma bëgg te xamuñu ma. Nit ñi dañ ma bëgg gëm ma xamuñu ma. Malaaka yi bëgg ma gëm ma xam ma. Daal ne liggéey bii ma leen doon liggéey loo, yokk gi ngeen ko yokk te yokkuloo ma leen moo naqari woon malaayika yi ba bu ñu fekk doon may jàng xasida sàngam dañuy toxal dënd bi. Yàlla du yokk samay wax te du ko wàññi. Malaaka yi nag ñoom loolu moo leen naqari woon, mooy yokkal ko mbiram moom. Loolu kon li muy tegtale mooy lam ne woon lu ma bind na ma ko bind na la ko Yàlla yi defee te dara yi neen nekku ci, noonu la ko lépp déggale. Nga xam ne moo tax mu ne malaaka yi dañ ma bëgg, waaye noonu ko malaaka yi bëgg it xat wa dani man amunoo fil jinni li ci baax kaana li bi man ni jinne yi noonu lañ ma bëggee woon. Bokkut ak bi yata'allaqa lazina aslamu bil jinni asi duuna man lam yuslimu. Xam ne dañoo jébbalu ci man, te loolu ku xam sëñ bi xam ne bi muy sëñ ci Tuuba jinne yi dañoo ñëw na ko noo bëgg a dëkkee noonu. Sëñ bi ne yéen lay laaj noo bëgg a dëkkee noonu. Ñu ne ko wax nu ni nga bëggee dëkkee noonu. Sëñ bi ne ko damay bañ sama taalibe yi bu leen leen tooñ, bu leen leen yàqal, te bu ñu leen tooñee ngeen baal leen. Yenn jinne yi ne ko noonu mënuñu ko, dañ leen di tooñ, di leen yàqal, te bu ñu tooñee duñ leen baal. Yenn yi ne ko mën nañ ko, mu ne nee na yëgu mënu, mu ne leen topp leen sama baaraam. Sëñ bi mu ngi koy nett nee na maa ngi leen mujj a déggee mbado ko fa laa leen mujj a déggee, waaye leen topp leen sama baaraam. Xam nga kii toxal junne ngir ñàkk a mën a jëfe li sëñ bi bëgg. Nit ku dëkk Touba te nangu woo jëfe ndigal li lay toxal doo xam lu doon. Loolu moo tax sëñ Moussa Ka naan bari na koy dem di dëkki Touba te xàmmeewul zahir si ak baatin ba ngir ko fa jaamu Yàlla pour sa may yegg, waaye ku fa mooy Yàlla pour sa maye. Kon moom maskani sali mi la fi jaari bu set da ngay gis fi muy feeñ ci diggante moom. Mu di koo xam ne it nee na mboolem way texe yi bëgg nañu, te loolu bindkat yi bind loolu la ñuy wax ci moom waxtu wu nekk. Cheikh Ibrahima Diop Almashari yi day portale sëñ Tuubaa portale yu jekk yu rafet yoo xam ne boo ko dee jàngat da la cay woon dëgg-dëgg sëñ bi, bu dee ci xam-xam, bu dee ci ragal Yàlla, bu dee ci topp sunna, bu dee ci lewet, bu dee ci gudd jéego, bu dee xam Yàlla, lu ci nekk da ko ci tagg di sëñ Tuubaa beroo. Fa jaahuka indallahi jaahul mu'azzam fa man naala asfa wasilati li annaka samsul awliya wa qutbuhum wa hum minka amsalu nujumu da'ila fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuqtahum bi maziya. Gaa yi moom ay ponkal lañ, ñëpp a baax, am nañuy cër, waaye yaa leen raw yow Sëriñ Tuubaa. Lu tax nga raw leen nag? Li annaka asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahum turran bi mazhabi dunnati. Yaa leen gën a sell. Ci Sëriñ Tuubaa nga mos a dégg ko ne yaar mosuma dal, lam yan ku ne zajjulu wala wahin, bu mu am ak lu taxoon nga def ko mosuma am sama diggante sama borom. Mas naa wax fii ci njëriñ na tareet juróom-benn la di jël jaaraam bi te ci digg bi ne yett yi laa seq Yàlla sama borom, yett yi laa seq jàmm sama borom, lu mu digle def naa ko, musuma def lu muy tere, lu mu dogal neex na. Ñett yi laa seq jàmm ni musuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa la, loolu bokk na. Kon mooy ki gën a sell. Am na koo xam ne it sëñ Bachirou Mbacké moo ko nekk nii. Sëñ Bachirou dafa am naar bu ne ko ndax sa baay sëñ Tuubaa li mu liggéey Rasuulaay kenn defal na ko.
Sëñ Bachir na ko loolu de jaaxal na ma ba ma laajoon ko sëñ bi, waaye ba ma ko laajee sëñ bi dane ma loolu may jaaxaloon na ma ba ma laaj ko yonent bi alayhi salaatu salaam, mu ne ma amul ndax dañ leen a gën a sellal, amul ndax dañ leen a gën a sellal. Kon ci sell la jaare ba jàll leen asfaahum wa aksaruhum tuqaa, yaa leen ëpp ragal Yàlla, wax faahum turan bi masabi sunnati, bu dee topp sunna la kenn gisul ku mel ne yow ci topp sunna yonent bi alayhi salaatu salaam. Ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftu kulla wal qalbu xaasha. Moom moo nekkoon asuufi sunni yi, sunni yi nga xam ne tasawufu sunni bi mu doon dund moo taxoon mu nekkoon koo xam ne daf doon dund sunna bu wér, maanaam di roy yonent bi ci lépp. Lakinahu warisal muxtaara fi amalin wa fi maqaalin wa fi xulqin wa fi siyari. Loolu la koy kenn wax. Doon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax, doon ko ci jëf, doon ko ci jikko, doon ko ci doxin. Loolu kon moo tax mu ne ko yaay ki leen gën a dégg sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa aksaruhum ilma wa xilman wa xikma, ëpp leen xam-xam, gën leen a lewet, ëpp leen xam-xam xikma, waaye it gën leen a bari ay may ak ngëneel, gën leen a gudd ay tànk, gën leen a xam Yàlla ci lu amul benn werante. Waat waatu baaxan wajzalub nada wa arafum billahi min duni mirya. Ak surum xelma boobu mooy lewet. Ku lewet la, aleykum salaam, ku lewet la koo xam ne, waaye lewet gi dafa am wet gum jëm. Lewetu Sëriñ Tuubaa mi ngi jëm ci ku nangoo topp Yàlla, waaye ku dëgër la, ku weñse la, ku tàng la ci ku nangoo la topp Yàlla. Loolu Cheikh Mahamadou Lamine Bara Xaadimu Rasuul xasidaam googu mu tënkee bu bi mu doon tuddee Bichra wala suufu si Tuubaa la ci ndokkeel bi tagg sëñ bi, te biir wax na ne fillahi du shiddatin qaasil fuada ala man lam yakun min jamil xalqi muntasila. Nee na sëñ bi li muy lewet lewet, ku dëgër la, ku wow ab xol la ci ku nungoo la topp ndigal Yàlla yi, nga xam ne mënoo xam ak lewetam ci loolu. Loolu sëñ Bay Jaxate wax ne safoo ko soof, Sëñ Musaa Ka safoo ko soof, ku dul kuy mooy boromam. Ku lewet la woon, waaye ku tar la woon. Biñ ko yóbboo Mayomba, mu taxaw jàkkaarloo géej gi. Xam Mayomba mooy béréb bi sëñ Tuubaa gën a yàgg, ndax 5 at la fa def. Boo duggee ci Gabon ci ngay gën a xam, ndax ak Gabon moom béréb bu rayuwaayu nit rek la woon. Tubaab bi ñu fi yóbbu sëñ bi dañoo bëggoon ñu éliminer ko ci lépp, am njàngaleem duutu dox, jëmmam kenn duutu ko gis, effacé ko partout, loolu lañ bëggoon. Fekk na ñoom liñ jublu ba jàpp ne mën naa nekk ni sëñ Tuubaa di soxla xalima, di soxla daa, wut ko soosal daa, wut ko soosal xalima, noonu la bëggee jumtukaay yu ko yóbbu fa mu jëm. Tubaab bi jumtukaay yi sëriñ bi lañ yoo xam ne mënuñu ko wala ñàkk a yóbbu. Moo tax sababu zahir rek sababu baatin lay am. Keroog bi nga ko yóbboo Mayomba, boo gisee ñu naan murid dañuy bokkaale, dañuy nangam, dañoo dund sëñ bi, dégluwuñ ko, xooluñu ko bu baax it. Waaye ki jàkkaarloo géej di ko yett, kii dalloo géej, kii kennalloo géej Yàlla, nu muy bokkaale loo ñoñam. Keroog ba mu taxawee ci géeju Mayomba gi, géeju Mayomba gi géej gu tar la, koo xam ne da daan duusu di jàllaañoo, vague yi di dóor. Sëñ Tuubaa taxaw fi di xool géej gi ba yàgg mu ne ishhad bi kaw nii abda man yaxfiru danba wa kaw nii xadima Mustafa lii baxru Mayomba. Yow géej gi seereel ma man Ahmadu Bamba mii taxaw di la tiim tey, maay Abdullahi, maay xadimu rasul. Waaye wasi bi anni laa udaahinu mushrika, na nga xam ne fii ma ne li may wéet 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 du ma négocier, du ma nooy mukk ci kanam ab nasaraan. Door na ko ayaa baxru wahid laa tusallis fa rabbuna taala an tasbi akrim bihi rabba. Yow géej kennalal Yàlla, beral Yàlla, boo ko ñetteel. Waaye wakun dattira bi musbil min maqaafa, sa baj baji gi sa duusi jëllaañoo gi ngay jàllooñoo, ragalal Yàlla moo gën ngay jullaañoo koo dugg. Keroog la géej gi fer ba tey mës la baawaat. Nga ne sëñ bi dafa noppi di géej gi na teg ba nii dégg la rek. Kon loolu te foofa nee na kenn du fa seere sama seere pour Yàlla. Laka shukru wa ridwaanu minni wa shahidi raqibun atidun fi jazirati ma yumba. Kenn wétli ko woon, wétli ko wuutoon lu dul alquraanu karim. Nga xam ne lépp lu ko mas a dal ci tiis alquraan koy wétli, moo nekkoon la muy sukkandikoo di ko jëfandikoo. Kon bu dee te teewul mu ne farraxtu afdalal wara Bi qalami fi gurbati inda shidadi kurabi. Bégloo naa Rasulullah ci sama xalima waxtu ba ma nekk ci tumuranke ga la muy tar tar sama xalima gi day dox. Danañ sëpp xalima gi ci daal di war a bind yiy matt di ko yéeg, nga xam ne am na fa ci Gabon yoo xam ne bu la mattee da ngay nelaw te doo yeew, te day sam jëmm ji ba fees, waaye daa bokk ci lim jaay du dàq du faxas, lu ko gën a matt lu metti metti du ko dàq du faxas, danaan sëmm rek bu tee xalima gi di daw, du wokkatu du tàqamti ko du gersu du bicci ay loxoom, lu ko mën a matt du ko dàq. Moo tax mu ne bégloo naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci sama xalima ci waxtu tumuranke wa ma nekkoon ca géej gi di ko liggéeyal. Loolu it wéet gëm doon wéet ci diggante ma boroomam moo ko ko mayal. Moo tax mu ne ko yaa gën a lewet, yaa ëpp xam-xam, yaa gën a gudd jéego, yaa gën a xam Yàlla. Gaa yu baax yi Yàlla dénkoon xam-xam ci adduna bi yépp, nga tàmbalee ca Madinatu Munawwara ngay tàmbalee dem ci gaa yu baax yi, borom xam-xam yoo xam ne cëri Yàlla la ñu am. Wala Mouhamadou Taslim Asani nga xam ne mu nga dëkkoon Touba nga ca Guinée, wala ni mu taggee Serigne Touba. Boo demee ca Mahmoud Daymani, boo demee ci Tidiane bun Bab al Alawi, Abdourahman al Alawi, kenn ku ci nekk gaa yi ni ñuy jëlee seen xalima di ko jëmee ci Serigne Touba te naw ci xam-xam-xamam ak cëram booy. Mahmoud Daymani mi ma waxoon xadimul Mustafa xawsul animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi mithli shay lam nasma xadisa wala fi saalifi dahril xadimi. Jamono yooyu kenn mësu ci dégg ku mel ni Sëñ Tuubaa, jamono yi kenn gisul ku mel ni Sëñ Tuubaa. Xam na lu gën a rëy loolu sax, sayxul mashayikh ala al humumi min hadisi min humum min xadim. Waaye mu nekk koo xam ne moom jëmmi sëriñ bi ci boppam noonu mu mel ci mat, mel ko ci jëf, dundam gépp mu dund ko ci tumuranke ak coono, te jëm Yàlla ak xet li mbindee fi rek ko taxoon. Moo tax ku Yàlla kese ñor xaw Sëñ Tuubaa ñor ma, xaw ma nag ku leneen ñor ak ku bëgg leneen. Ku am fayda yi tey dund Sëñ Tuubaa kenn mënu laa jéggaani lu bees importé ko yët la ko.